Jumtuwaay yu xarale yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tey di ci tasaare woote bi lislaam, nga dëgëral ñi ko yore, moo xam ay site internet la wala ay chaîne la wala ay jàppale leen ca lañ soxla, jëndal leen ay caméra wala nga jox leen dara lu mu mën a doon, jàppale leen ngir ñu mën tasaare liggéey boobu yi ñu nekk. Loolu dara gënu ko rëy ci suñ jamono ji nu nekk. Loolu yi day ay denc la yoo xam ne loo ca tàbbal ëllëg da nga dekki fa sa boroom ne ak a neexoon ba ma yoree 20 dërëm dugal ci fukk ya, ak a neexoon ma dugaloon ci 20 yépp dese sama loxoy kese.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, yéen ñi safoo di topp Dégg Diine, noo ngi leen di sant ci seen taxawaay bi yombal mbir bi tax nu matal phase une studio Dégg Diine, nekkoon phase insonorisation ak décor plateau. Alhamdulillah, noo ngi leen di baaxee te di leen woo ci nu ànd jàpp ci deuxième phase bi, muy phase u équipé studio bi ci ay caméra. Ñu yittewoo caméra yu mucc ayib ba noppi mën a daw ay at yu baree bari. Moo tax ñu tànn marque bii di Sony Z200, di caméra bu baax, am qualité, ñeme coono, di mën a liggéey ci studio bi waaye itam di mën a liggéey ci bu génnee ngir couvrir yeneen programme yi, dars yi, conférence yi, séminaire yi ak xutba yi. Ñu soxla ci lu toll ci ñett caméra bu nekk mu ngi toll ci 2 600 000 francs CFA. Buñ xaymaa ñett yi kon day toll ci 7 800 000 francs CFA. Noo ngi ciy sàkku seen taxawaay yéen ñëpp te di am yaakaar ci Yàlla mu jàppandal mbir yi ba phase 2 bi mën a sotti ak jàmm. Képp koo xam ne bëgg na cee participer mën na ko def ci Orange Money, Wave, Western Union wala Ria 78 514 78 38.
Bokk na ci mooy seen manhaj mooy taazimuhum li salafi saalih, mooy ñoom dong ñoo fi nekk di màggal mag ñi. Ñoom moo tax ku lay kuy wax ne ñoom gëmuñu mag ñi, da ngaa soit jinne dalaa sadd, wala nga daanu ci saret, wala nga feebar, wala nga doon ab tappalekat. Ñi ñuy tuddee salafiya, ñi topp yoonu salaf, mag ñi ñoom ñoo fonk mag ñi, te mag ñi ci yonent bi la tàmbalee, moo mag ci at, mag ci xam-xam, mag ci jikko, mag ci lépp. Saxaaba mi ñoo mag ci xam-xam, mag ci jikko, mag ci lépp. Kon bu ñuy wax mag ci lislaam, ndax am na ko mag yonent bi ci diine, ci lislaam? Ki njëkk a nekk jullit ci lislaam kan la? Alayhi salaatu wasalaam. Ku jàngale lislaam? Yonent bi. Kon alayhi salaatu wasalaam foofu la mag tàmbalee ci diine, moo ko ak ay saxaabaam. Ku dul yonent bi ak ay saxaabaam ñëw ginnaaw, même boo dee mag ci ñun, ndaw nga ci par rapport ak yonent bi. Buñ la gam-gamlee ak yonent bi doo mag, ndaw nga. Loolu moo tax ñoom taazimuhum li salafi saalih, dañuy màggal magu diine ji, yu tàmbalee ci yonent bi ba ñëw ci suuf. Ba pare wa atiqaaduhum bi anna tariqata salaf aslam wa a'lam wa ahkam. Dañoo gëm ne yoonu salaf yi, mag ñu baax na, moo gën a mucc ci bidaa, moo gën a mucc ci manqué ak jubadi ak ndëngte, moo gën a ëpp xam-xam, waaye moo gën a xereñ seen jàngale, seen doxalin, seen méthode moo gën a xereñ. Beneen bi mooy rafduhumu taawil, mooy dañuy bañ lépp loo xam ne taawil mazmum la. Am na taawil boo xam ne du mazmum, taawil la boo xam ni mamduux la, boo xam ne bëgg nañ ko, wala mahmud la, boo xam ne bu ñu bëgg la. Yemuñu fa ñoom, wastislaamuhum li shara, ñoom dañoo jébbal seen xel sharia, ma taqdimihim an naqla ala al aqla wa ixdaai thani lil awal. Dañuy wàccee li nga xam ni mooy seen xel, dañuy jiital li nga xam ne mooy texte di ko teg ci seen xel. Duñ jël xel teg ko ci kaw texte, waaye texte la ñuy jiital ci xel, jël xel mi déggee ko texte bi pare pour daal di koy jëfe, mais duñ jël xel mi pare pour daal di contredire li nga xam ne mooy texte bi. Duñ def loolu. Ahlu sunna wala salafiya duñ def loolu. Bokk na jam'uhum bayna nusus fi l masalati al waxida wa radduhum al mutashabih ila al muhkam, mooy dañuy boole texte yu ñëw di wax ci benn bunt, benn buntu diine, duñ jël lii jël lii. Loolu mooy afa tuminuuna bi baadil kitab wa takfuruuna bi baad, gëm jël li la arrangé bàyyi li la dérangé. Duñ def loolu. Ah, ñoom duñ def loolu. Dañuy boole masala yépp ci benn bunt, buñ ko boolee door caa génnee résultat. Beneen bi dañuy radd al mutashabih, lu lënt, ilal muhkam, ci lu leer. Lu tax? Mooy dafa am ci nit ñi ñoo xam ni seen xol dafa feebar. Ñoom li ñu bëgg mooy aaya bu leer arrangé wu leen, bu duñ waaraate aaya bu leer, bu ñuy posé question duñ jël aaya bu leer, lu lëndëm rek. Loolu la Yàlla wax ne fa am wa amma alladina fi qulubihim zaygun fa yattabiuna ma tashabaha minhu, ngir ñaari mbir, ibtigaa al fitna wa ibtigaa taawili. Ñi nga xam ne seen xol dafa feebar, ñoom aayu lënt yi la ñuy ciblé di ko xool. Boo waxee ba nangam ñu ne la aaya sàngam nag duñ ko firi de, aaya sàngam nag yu lënt yi te yu leer naa ñii mi ngi fi, yooyu rek la ñuy wër ñoom. Lu tax? Yàlla mu ne seen xol dafa feebar. Dane wa amma alladina fi qulubihim zaygun la wax. Yaay Aïcha mu ñëw ci hadis yaay Aïcha ci Sahih Bukhari, mu ne yonent bi Aïcha neen iza raaytum allazina yattabiuna almutashabihat fahzaruhum fa ulaika allazina samma Allah. Su ngeen gisee ñuy topp yu lënt yi na ngeen leen moytu, Na ngeen leen moytu parce que ñooñu mooy ñu Yàlla tudd. Al imaamu Nawawi mu ne ñi ngeen leen moytu, ñi ci jublu mooy ñi nga xam ne borom lënt yi mën nañ leen a lor, waaye borom xam yi nga xam ne mën nañoo jàkkaarloog ñoom ba nettoyé ba dindi subuhaat yi wala leeral ko askan, ñoom dafay jaar ñu taxaw mawqif leeral. Loolu ci li ma ta bàyyi xel bokk na ci mooy annahum qudwatu salihin alladina yahduna al haq wa yurshiduna ila sirat al mustaqim. Dañoo gëm ne salaf yi jiitu ñooy royukaay bi gën a baax ci xeet bi. Sooy wër ñi dàq jaamu Yàlla ñoom la, ñi dàq jàng Alxuraan ñoom la, ñi dàq zikr ñoom la, ñi dàq naafila ñoom la, ñi dàq saraxe ñoom la, ñi dàq woor ñoom la, ñi dàq jàngale xam-xam ñoom la, ñi gën a ragal Yàlla ñoom la, ñi gën a jub ñoom la, ñi gën a baax ñoom la, ñi gën a maandu ñoom la, ñi gën a màggal Yàlla ñoom la, ñi gën a fonk Yàlla ñoom la, ñi dàq wéetal Yàlla ñoom la. Kenn du ñoom, kenn melul ni ñoom. Loolu moo tax ñoom dañoo gëm ne ñoo ñooy royukaay yi. Moo tax salafu saale bu ñu réyee sa kanam, benn waay buy ñëw fi di nettali ay waay di ko réyal, day tuuti sa kanam, parce que salafu saalih kenn melul ñoom. Moo tax limaamu Zahabi Siyar Alamu Nubala la xamatuma ci Tazkiratul Xufaas men ci seer ci tarjama bu mujj bi bi muy tarjamaal gaa yi bay jeexal di dénkaane wasaaya di wax, dana wa haula innaas laa yurawna illa fil kutub aw taxta turab. Mu ne ñi ma tudd nii ci seer ci téere bi, ponkal yi ma tudd fii ñu mel nii, bul yaakaar ne mën nga leen gisati de, ci biir téere yi nga leen di fekk wala nga fekk leen biir suuf. Ñu mel ni ñoom amatuñ ci kaw suuf. Wala benn waay bu ñëw di réel naan diw am fu morom diw nangam, kooku xamul lu xew, daa war a jàngi wala ñu jàngal ko wala ñu wax ko ñan ñooy salafu saalih pour mu xam maas googu amatuñ ci kaw suuf. Téere yi rek ngay mën a jàngi gis leen fa, téere si yére kutubu tabaxaat ak kutubu rijaal, wala nga dugg ci biir suuf fekk leen fa rek. Mais ñu mel ni ñoom amatuñ ci kaw suuf, ñu mel ni ñoom amatul. Bokk na ci mooy annahum laa yatasammawna bi gayri islam, du ñu tuddewoo tur bu dul turu lislaam bu wér, mooy sunna, ahlu sunna, ahlu sunna wal jamaa, as-salafiyun, parce que ñoo topp yoonu mag ñi. Bokk na ci xirsuhum ala nasil aqidati saxiha. Wallahi doo gis ci kaw suuf ku xër am yéene am pastef bëgg a tasaare pas-pas bu wér bu mel ni ñoom. Boo nu gisee rek wax leen, amul, amul. Wa diinal qawim ak diine ju jub. Ñoom diine bi ñu lay jàngal compliqué wul, duñ la wax loo xam ne sa bopp day métti, wala ñaan la mbir mi daa am loo xam ne mënu ma ko wax ci jotaay bi, baatin la. Li Omar ibn Abdul Aziz doon wax, suñu diine lépp mën nañ ko wax ci kaw minbar. Xanaa kay dañuy xool ndax nit ñi àtt na ko wala àtt na ko. Hadisu naas bi maa yaarifuun, da ngeen wax ak nit ñi lu tolloog seen xel, da ngeen wax ak nit ñi lu tolloog seen xel. Dañuy wax ak nit ñi ñoom lu tolloog seen xel, mais diine amuñu lu ñuy nëbb, loo xam dañ naan guddi lañ koy wax, wala loo xam ne daa am at yooyu am ñu door la kaa mën a jàngal, wala am na loo xam ne nii pour ñu wax la ko daa am la am looy jàng, am looy wax pour dugg sa bopp. Amul. Li ñu lay wax dafa neex a dégg, neex a jàpp, neex a dund, neex a jëfe, neex a tasaare, neex a mokkal. Amul ci dara luy métti bopp, wala ñu la koy wax ngay ñaq wala ngay pare li nga añ di rees wala ndékki li di rees wala ngay xiif wala ngay sonn. Amul. Neex a dégg, neex a jàpp la. Am na fi wax yoo xam ne nit ki da koy wax ba pare, su ko waxee da nga naan ko waxaatal, su waxee da nga naan ko waxaatal, su waxaatee di nga toog une heure de temps di réfléchir lu ci dëgg ak lu dul dëgg, lu ci jub ak lu ci jubul, lu ci normal, lu ci normal, lu ci cohérent, lu ci incohérent. Mais ñoom li ñu lay wax dafa neex a dégg, dafa dëppoo xel, neex a jàpp, neex a jëfe, neex a mokkal, neex a tasaare, neex a woote, neex a wone, dara lëntu ci, lu lënt néew ci. Loolu moo tax ñoom seen jàngale yomb. Moo tax nag ku yor lu mel noonu il faut nit ñi wuy si la. Moo tax gars yi wuy si leen. Affaire bi amul ay wird yu ñuy joxe, amul baatin, amul mbóot, jàngale bu leer nit ñi di ñëw la, amul leneen. Gars yi daa am ay wird yu ñuy jox nit ñi, amul. Dañuy njabar, ñun dañuy tere njabar, njabaruñ. Seen xew yi sax nangam, yooyu yëpp yaa ngi koy dégg léegi. Ñun suñu xew yi ku fi ñëw aaya ak hadiis fi am, amuñu leneen lu ñuy joxe, leneen amul, lii rek lañ am, amuñu leneen, defuñu dara lu dul ñi fi ñëw ñëpp mën nañu ko seede. Ku mu neex nga indi sa waa kër, loolu sax lañ bëgg, ubbi kër yi nit ñi ñëw, ndax ñu xam daa am lu ñuy joxe lu wuuteeg Alxuraan, lu wuuteeg hadis. Amuñu leneen lu ñuy joxe lu dul loolu. Loolu moo tax ñoom dañoo xër ci tasaare diine ju leer nañ. Am na ñuy tasaare diine mais ju lëndëm, am na ñuy tasaare diine mais ju lëndëm crise yoo xam ne du leer, wax yi sax leerut ba diine ja di leer, wax yi du leer. Bu dee leer nit dana taxaw wax ba pare li muy wax, yow da ngay toogaat di ko décortiquer, di ko décortiquer pour mën a xam lan lay wax, alors que diine da ngay war a wax dafa war a leer nañ, àgg ci nit ñi jàpp daal di koy jëfe. Bokk na ci annahum azamu nnaasi sabran ala aqwalihim wa mu'taqadatihim wa daawatihim. Ñoom li ñuy wax dañ koy muñ, li ñu lay wax nga jëfe dañ ciy nekk di ko doon di ko muñ, jëfe woo dañ ciy nekk yàgg yàgg yaa ngi fekk si. Mais ñoom seen wax du changer selon contexte, selon dëkk, selon lieu, selon ay nit, selon mbooloo, selon ñu ñàkk, selon ñu riche, selon nangam. Déedéet, ànd naa ak yow, ànd ak yow, da nga ànd ak man li laay wax, àndoog man li laay wax, gëm nga li laay wax, gëmoo li laay wax, da ngay saboté li laay wax, ànd nga da nga ànd ak man di ma encouragé lii laay wax.
Ñoom noonu lañ mel. Beneen bi, seen pas-pas, li ñu la woo nga ànd gëm kook ñoom, loolu la ñuy nekk, muñ ko di ko jaamoo Yàlla. Da nga leen di saboter, moquer, tuddee leen extrémiste, fondamentaliste, terroriste, tuddee lu leen neex. Ñoom li ñu jàpp ne waxu Yàlla la, ci la ñuy dund, duñ ko bàyyi.
Jumtuwaay yu xarale yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tey di ci tasaare woote bi lislaam, nga dëgëral ñi ko yore, moo xam ay site internet la wala ay chaîne la wala ay jàppale leen ca lañ soxla, jëndal leen ay caméra wala nga jox leen dara, lu mu mën a doon, jàppale leen ngir ñu mën tasaare liggéey boobu yi ñu nekk. Loolu dara gënu ko rëy ci suñ jamono ji ñu nekk. Loolu yi day ay denc la yoo xam ne loo ca tàbbal ëllëg da nga dekki fa sa boroom ne ak a neexoon ba ma yoree 20 dërëm dugal ci fukk ya, ak a neexoon ma dugaloon ci 20 yépp dese sama loxoy kese.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, yéen ñi safoo di topp Dégg Diine, noo ngi leen di sant ci seen taxawaay bi yombal mbir bi tax nu matal phase une studio Dégg Diine, nekkoon phase insonorisation ak décor plateau. Alhamdulillah, noo ngi leen di baaxee te di leen woo ci nu ànd jàpp ci deuxième phase bi, muy phase u équipé studio bi ci ay caméra. Ñu yittewoo caméra yu mucc ayib ba noppi mën a daw ay at yu baree bari. Moo tax ñu tànn marque bii di Sony Z200, di caméra bu baax, am qualité, ñame coono, di mën a liggéey ci studio bi, waaye itam di mën a liggéey ci bu génnee ngir couvrir yeneen programme yi, dars yi, conférence yi, séminaire yi ak xutba yi. Ñu soxla ci lu toll ci ñett caméra bu nekk mu ngi toll ci 2 600 000 francs CFA. Buñ xaymaa ñett yi kon day toll ci 7 800 000 francs CFA. Noo ngi ciy sàkku seen taxawaay yéen ñëpp te di am yaakaar ci Yàlla mu jàppandal mbir yi ba phase 2 bi mën a sotti ak jàmm. Képp koo xam ne bëgg na cee participer, mën na ko def ci Orange Money, Wave, Western Union wala Ria, 78 514 78 38.